Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Bu ñu sukkandikoo ci site bi di dakarsoir.com, mi ngi xamal ne kii di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalifa général des Mourides, situation réew mi daal fi mu toll taxoon na ñaari chef religieux daal, ñaari marab bu demoon ci këram seeti ko ngir daal bëgg mu yëkkatee kàddu ci mbir mi, wala boog mu wax ak président de la République Macky Sall ngir jàmm mën amaat ci réew mi. Waaye daal leneen xalif bi xamal mooy mbir mi kat ba mu ne càppit am na ba mu tàmbalee rek waxtaanoon na ak président, ba président diggoon ko ne ko lépp loo xamante ni daal dina waral jàmm am ci mbir mi dinaa ko ci def. Waaye nag loolee gis na ne moom président deful lam ko digoon, moo tax daal ba mbir mi moom noppi na ci, dootu ci yey, dootu ci yàbbi, ndax daal li mu jàpp mooy président de la République Macky Sall respecté wul lam ko waxoon.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV, à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.